Taxawaat tuuti ci li nga xamante ni moo di sortie bi Madiambal Diagne moom itam def démb. Bon, def na ci ay révélation, bokk na ci diggam ak Adji Sarr wala boog jàppandal goo xamante ni feeñal na ne def na ko. Mais Madiambal, pourquoi toujours mu bëgg di nekk ci kanam?
Du ma yàlla.
Waaw, ah.
Du ma yàlla.
Ok, mais mën naa bind ko.
Xam naa xamul am suba.
Waay.
Waaye coowul suuf.
Suuf.
Presse du presse mooy wax ca mooy waxtaan bi.
Waaw, waay.
Day jàll léegi lii. Day jàll, bu jàllee, coowal suuf da ciy topp. Bu jàllee, coowal financier ak économique moo ci topp. Su ma la waxee coowal financier économique, dafa am lu ñuy tuddee pôle judiciaire.
Financier.
Te pôle boobu bu doon ngénte, bu doon nit la, góor, mësul takk, mësul am soxna, mësul xam jigéen. Moom laa la bëgg a expliquer. Bu doon góor. Maanaam dañ ko créer 2000 juin 2023 la ñu ko amal, ñu créer ko, modifier code de procédure pénale ak code pénal, ñu modifier ko. Ismaïla Madior Fall moo ko doon défendre assemblée en tant que ministre de la justice. Ñu créé ko ba mu am, ñu tuddee ko pôle judiciaire, ñu créé le parquet financier, ainsi de suite, la chambre d'accusation financière ak lu ñu tuddee chambre d'appel financière, ainsi de suite. Léegi mais amagul ñu fa ne. Bassirou Diomaye Faye, keroog bu muy def conseil supérieur de la magistrature la tabb ñi fay nekk, tabb procureur, tabb substitut yi, tabb président chambre yi.
Pourtant ñu bëri nag information bi daf leen sappé, ah. Daf leen raw parce que ñu bëri dañoo jàpp ne Bassirou Diomaye Faye moo créé pôle bi.
Créé wu ko de.
Voilà.
Déedéet.
Pour mu leer, Macky Sall moo ko créé, bàyyi ko fi.
En juin 2023. Ismaïla Madior Fall moo ko doon, moo nekkul ministre de la justice.
Di ko défendre waay.
Donc président Diomaye, lu mu def rek mooy kër gi dañ ko defaroon ba pare.
Waay.
Ñu tëj ko, léegi amuñu ko dëkk. Léegi président ne Mansour, néeg bi yaa ko moom; Ousmane, néeg bi yaa ko moom; Power Girl, néeg bi yaa ko moom; Bijou, yaa moom néeg bële, ainsi de suite. Maanaam li ma la bëgg a expliquer mooy juge yi, magistrat yi, juge d'instruction, procureur, juge, je sais pas, président chambre d'accusation, président d'appel, chambre d'appel, yooyu noonu. Léegi nag loolu ñooñu newuñu fa pour toog di seetaan. Xamul dañu nekk fa. Bépp dossier bu laal mbirum xaalis, bépp dossier bu laal mbirum économie, maanaam ci tubaab mooy toutes les affaires criminelles financières et économiques, boo ci bokkee yow sax, bu dee nga yow nga xam nga préparé, dina la woo. Même man su ma ci bokkee, naa préparé, fa lañ may woo.
Ah, moo ne bi ñu ko lancé rek am na ñu def communiqué ah.
Ah, xam nga de, man day lenn la xam naa ko. Day daloo. Bu ñu leen installé, dañuy commencer nu ñu tuddee la mise en service du parquet, du pôle financier judiciaire. Après l'installation des membres, dañuy nekk suñu tuddee l'ouverture d'information judiciaire. Loolu dafay am lu ñu tuddee des convocations. De convocation lu ciy juddu audition, audition lu ciy juddu arrestation, arrestation lu ciy tudd emprisonnement, emprisonnement lu ciy tudd jugement, jugement lu ciy topp condamnation. Jeex na. Lii moo
Mais pourquoi ma tudd la Madiambal rek sa xel dem ci suuf?
Ah.
Wala boog nga répondre ma ci suuf.
Su ma ko ñemee woon wax fi, wax ko fi de, mais puisque temps yi diffamation daa bëri.
Lan mooy relation ak suuf? Non, dama bëgg a xam parce que dama teg question bi, tudd Madiambal, cuun na ma.
Sama avocat yi Sama avocat yi dañoo voyagé.
dina am. Ah ok, nekkuñ ci réew mi quoi.
Nekkuñ ci réew mi te bëgguma am problème. Xam nga damaa nekkoon ci, dañuy wax ne dama leen tooñ, dafa am ku mu wax dama ko tooñ. Alors mu topp ma 2 at. Te man xam naa tooñ ma ko.
Mooy soxna si sa président la.
Bon, garaawul, mu topp ma si 2 at ba tey xam naa tooñu ma, mais
Ah oui.
neexul daal parce que heure boo tëddee ba war a nelaw, ñu woo la.
Waaye bokk naa si ñu mën a seede ne tooñoo ko.
Non, man maa njëkk am, man sama dossier mooy jiitu bu Sonko.
Waay.
Sonko atte nañ ko fi ñetti yoon. Man kenn mësuma atte. Dañ may woo, xam nga kenn lañ ma war a woowaat? Le 8 octobre depuis 2022.
Ki la invité woon ba léegi ñu ngi koy woo wala?
Kooku daa mel ni xàddina de, kooku mu ngi si leneen sax.
Bàyyi nañu ko.
Day du ñëw tamit.
Man li ma bañ ci live mooy bëgguma tooñ. Gis nga, musuma tardé benn yoon ci luñ ma woo. Damay dem, xam ne su ma ñëwul dara du ma ci fekk, parce que obligé wu ma ñëw, mais je suis respectueux des lois de la République. Damay ñëw, même bu doon ci kanamu Yàlla lay fekk, ci kanam tribunal bi, li ma am pour wax la dinaa la ko wax. Maintenant nag yow yaay jël sa décision, c'est ton yow la, yow sa intime conviction yaay xool, mais man xam naa.
Maanaam mosul leen am àtte, mosuñ ko àtte.
Mosul am. Dama lay wax novembre 2022, sëriñ bi. Novembre 2022, diffamation. Te man dinaa la wax, bu mosuma wax si man. Ma wax la tuuti. Dañ ne man dañ ma accusé woon dama nekk booy Sonko. Wallaahi, mais sëriñ bi, diffamation kenn du la déglu ay heure heure. Dem naa ñu déglu ma, xam nga ban heure? 8 heures ba 16 heures, 17 heures moins 10 heures ba seize heures 8, 10 heures plutôt.
du matin.
Ba 16 heures 50, 17 heures moins 10.
Audition.
Ci diffamation. Diffamation quoi. Am naa ko fa, ma amaat ko 10 heures ba 16 heures.
Mais ñoom, est-ce que amoon nañ élément bi?
Ci diffamation bañ a am diffamation, ñu tegal la ko ngay xool, maanaam vidéo bi la ñuy téléchargé, ñu la koy tegal par extrait. Loo bëgg a wax fii, lii li nga bëgg a wax mooy, parce que ku lay enquête dafa am daf lay bëgg a dugal, mooy est-ce que dafay dañuy xool ndax yow da ngaa amoon yéene yàq deram. Waaw, mais man xam naa, sëriñ, ma xam naa droit, xam naa luy les éléments yi am yi constituer infraction, élément légal, élément moral, élément intentionnel. Donc xam naa matériel. Donc mais l'intention man c'est pas yàq der, aw ma jot boobu. Maintenant foofu lañ lay bëgg a yóbbu ci détail yooyu, ma nekk ma si loolu. Mais bu ma ko wanee sama avocat, nee naa la nekk ko fi, def na ma bi mu paree, mu ne ma lii kese la, vidéo bi 30 minutes la, bu bëree bëri, mu ne ma jógoon ñibbi. C'est non, dama non, vraiment lii du procès quoi, lii du débat. Donc pour dire.
Mos ngeen ci jàkkaarloo, confrontation?
Bien sûr. Mais finalement léegi sama xarit la.
Les trois ou bien yéen deux?
Léegi sama xarit la. Non, ñun ñett. Parce que booy déglu, j'ai même pas envie de parler de ça. Mais boo nekkee di joteeg nit, dañuy am lu ñuy tuddee phase d'audition ak lu ñuy tuddee phase confrontation.
Xam nga lu neex.
Ah.
Internet ñu ngi mel ni kuy déglu lépp. Ñu dem way phase d'audition.
Phase d'audition ak phase confrontation. Confrontation, boo ko déggee rek, mooy ñi jote wala ñi jàpp ne war nañ mën a dugg ci mbir mi, ñooy toog, nga tontu question, après ñu def lu ñuy tuddee procès d'audition de confrontation. Après ñu jël loolu yóbbu ko ci tribunal bi war a àtte. Bu dee dañuy àtte, su dee dañuy ranger, ñu ranger ko, sinon ñu wutal wut pexe. C'est aussi ça.
Ok, mais léegi ay xarit ngeen, comme ni nga ko waxee.
Non, léegi sama xarit la. Léegi sama xarit la, mais xam nga yoon dafa am procédure, da nga koy topp, da nga koy topp ba mu jeex rek. Mais on a aucun problème actuellement.
Ok, mais mën naa leeral.
Ñu ngi déggante, ñu ngi déggante. Heure bu ma xëyee dinaa lire journalam, parce que dama koy envoyé chaque jour. Amul benn jour mënul lire journalam, dafa koy envoyé. Su ma ko la dernière fois mu ñuy déggante jeudi la. Donc de temps en temps on se parle. Donc puisque une question de justice la, justice mooy dem ba jusqu'au bout. Mais man ak moom amuñ benn problème, ñu ngi waxtaan.
Ci kanam am ngeen yeneen kii yu ngeen war a amalaat wala?
Lan comme?
Convoqué waatuñ la comme ça?
Non, le 8 octobre.
Le 8 bi.
Loolu c'est pour la justice, mais man ak moom amuñ problème.
Ok, kon ma leeral la leen ko yéen, xam nga ay gént ci yéen wala boog itam ay lépp ci yéen. Dossier la boo xamante ni mu ngi doxoon ci diggam ak soxna Aïssatou Diop Fall, borom Public Sen. Thioune, balaa ñoo jeexal, bëgg naa itam ñu taxaw tuuti ci li nga xamante ni moo di sortie bi Ousmane Sonko def.